Commerçant yi dellu siwaat fu ñu nekkoon.
Younoussa Baldé, Ndeye Fatou, dégg nga ko. Kon ginnaaw manifestation yi ñuy gën a xuus di gën a nag natt li nga xam te ni moo di perte yiñ ci jot dundu.
Bëri na lool, Ndeye Khady, ndax boo xoolee budul sax ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi ak fournisseurs yi, li ñuy wane moo di rapport de confiance bi dafa rompre. Ndax bu fekkee ne ñoom dañu daan laaj mbir yi ci nu mu gënoon yomb ci ñoom, tey jii ñuy laaj ay lettre de garantie, amaana dañu jàpp ne fii fitna gi daf fee am, te à tout moment fitna mën na fee yeew, te boobaa ñoom ñooy perte li ñu fi jot a dugal ci bagage. Loolee nag day indi gàllankoor, te dinañ ko yëg bu baax ci tabaski ren bi, rawatina ci ñi nga xam ne si seen bërëbu liggéeykaay dañ fa am ay gàllankoor. Ñëpp xam nañ ne Auchan bëri na luñ ci yàq fii di ay magasin, ay station yi nga xam ne ay station d'essence lañ, bëri nañ tam yoo xamante ne dañ ko see yàq, ba ci ay privé yoo xam ne dañu ubbi woon seen i boutique nekk ci secteur de l'informel di ci débrouiller wu, tey ji ñu xëy gàllankoor leen ci lii di manifestation yi. Loolee nag état bi faaw mu taxaw addu ci nu mu gën a gaawee. Dégg naa ñu naan dañuy def enquête, mais est-ce que ñooñee mën nañoo xaar enquête? Ñu ngi dëgmal fête boo xam ne dafa impliqué ñu bëri ci population sénégalaise bi. Ndax dañ leen di bàyyi ñu feetoo noonu ak bopp yu ubbu ak coono ak jafe-jafe yooyu, wala dañ leen di gindi, jàppale leen ci ab ndàmpaay boo xam ne dinañ ci mën a wàccal seen fête, mais aussi démarrer ci bu dee lu ndaw sax li nga xam ne moo di seen commerce wala seen activité? Ndax bu fekkoon ñu doon yëngu lañ war a xëy di tëdd ci kër yi, loolee dina indi problème si ñooñee di askan wi, te ci askan wi la ñu bokk. Li ñu naan ay du yem ci bopp borom, ay bu ñëw sotteeku ci seen kaw la, waaye waruñ leen fàtte benn yoon, donte am na ñu si ñàkk seen bakkan, am ñoo xam ne tam dañ si am ay ngaañu gaañu, ñu ngi ci hôpitaux yi, mais dafa mel ni seen i njaboot ñoo leen di jël en charge, maanaam seen i famille, du état, du ñi nga xamante ne ñoo leen génne, du kenn. Mel na ni ay bàyyi ma yoo xamante ne tey jii ils sont orphelins, du kenn koo xamante ne mooma la ne leen boppam wala mu di leen di taxawu. Ñooñee nag foog ñu taxawu leen, jàppale leen, mais aussi ñi ci am ay gàllankoor ak loraange ci wàllu seen liggéey, ñu mën leen a bàyyi xel tamit.
Am na solo, Fatou Abdou. Ñu gis ne phénomène bi ñu jénn, ayu bés bi ñu jénn, société civile bi ñu ngi doon sàkku ci autorités yi ñu daal di nag am taxaw ak ndàmpaay goo xamante ni dañ koy def ci ñooñu yàqule. La moo ci sa xalaat?
Waaw, xam nga conséquences économiques yi dafa yaatu, yamul rek peut-être ci état, mais même ñi nga xam ne moom mooy personne privée yi, parce que ndaw dina nekk amul xëy, ñu xëy suba teel gis Auchan tijji, wala peut-être beneen bërëbu liggéeykaay bu ci mel ne station d'essence, ñu jël ko fa, amaana privé lay doon di ko fay. Tey mois de mars ak léegi, ñi ci ñàkk seen liggéey ci ñoo xam ne ñi ngi woon Auchan ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci station d'essence yi, kenn xamul nu mu toll. Bu ci yokkee li nga xamante ne moom mooy le secteur informel, ñi yoroon seen i magasin, ñi nga xam ne dañu defoon prêt dem lépp loo xamante ne moom la ñu jaayee pour tabaski, ñi nga xam ne sax ñu ngi woon ci opération tabaski pour dem jëndi, malheureusement ñu ragal ba mënuñoo jënd parce que ñu ngi craindre que ne jamono jooju mi ngi doon am manifestation, entre autres conséquences yoo xam ne tey sénégalais yi ñoom ñoo koy dund. Donc balaa ñoo yegg si foofu, ne serait-ce que ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo ko dund muy sénégalais yi, war na tax beneen yoon ñu xool bu baax a baax a baax lu ñuy def. Beneen bi mooy ñu am ay ndàmpaay, c'est bon d'indemniser ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci situation yi, mais également ñuy éviter li nga xamante ne moom moo jëm ci ay casse, li nga xamante ne moom moo jëm ci ay taal alalu jàmbur boo xam ne borom a ko ñàkk, oto jàmbur boo xamante ne amaana sax borom prêt la def pour jënd ko di ko rembourser, fayeku ko, mu doon ay jafe-jafe yoo xam ne nañu ciy bàyyi xel, parce que aussi c'est bon souvent ñuy wax état, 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 mais nag ça devient une responsabilité individuelle. Kenn ku ci nekk boo jàppee ne li nga yàq mën na nekk alalu koo xam ne ku la jege la, wala alalu koo xam ne dafay dëbb daaxee kese, je pense que duñu yegg ci situation bi tey.
Ñu wax ci lu jëm ci waa mbiru waaj bàjjanu gox yi nga xamante ni nag njiitu réew mi daal dina décider ni weer wu jot ku ca ne dinañ la daal di jox 5000, rax ci dolli organisation yi nga xam ne ca la ñu bokk itam dinañ leen di jox itam lu toll ci 1 million ci suñuy koppar. Lu ni mel ñu daal di ko nag xamle, njiitu réew mi xamle ko bi ñu doon amal lancement wu programme bàjjanu gox foofe ca Grand Théâtre. Mu nekk mbir moo xamante ni moom njiitu réew mi daal dina ci nag jaarale daal leen di jaajëfal ci liggéey bu am solo bi ñuy amal ci biir quartier yi. Dañ ci teewlu njiitu réew mi, président Macky Sall.
Li ngeen liggéey, liggéeyal ko Sénégal, liggéeyal ko askan wi, jar na lu ëpp 10,000 weer bu nekk pour bàjjenu gox bu nekk. Lii nag c'est pour ñu gën leen ñaax, yokk motivation, ndax da ngeen ko def te joxuñ leen dërëm depuis ay at a ngi nii. Kon nag suñu demee ba suñu koom-koom maye ko, baax na ñu gestu leen ne leen yéen kat jërëjëf, jaarama.
Mu nga kon Ndeye Fatou, njiitu réew mi daal di nag taxawu bàjjanu gox yi nga xamante ne boobu ba léegi yàgg nañ ko mbëbët, waaye ñu bëri daal di ci njott politique.
Man sax loolu laa ci gis nag, Ndeye Khady, ndax bu fekkee ne dañuy waajal élection, mu des ay weer rek, ñu xëy ne dañuy jàppale ñii di bàjjenu gox yi, di leen di jox lu ñuy am par weer, te bañ leen fi indee ba nëga ni amul benn yoon benn motivation bu ñu tegoon ci seeni loxo. Damay jàpp ne élection yi ñu dëgmal moo ko waral. Te daf may fàttali aussi en 2019 ba ñu dëgmalee élection présidentielle yi, ñu daal di door li nga xamante ne moo di DER, daal di financer ñu bëri. Am na sax ñoo xamante ne ay mbootaay lañ woon ci koñ yi, dañ leen doon jox ay 30 junneeg yooyu noonu. Loolee yëpp ci élection 2019 yi da ko waraloon. Moo tax bu ma gisee tey ñu jël mesure bi ci wàllu bàjjenu gox yi, duñ ci mën a génnee wàllum mesure électoraliste boo xamante ne dañoo bëgg engranger le maximum d'électeurs, surtout que nag ñiñ ko jox duñu ñu ndaw, parce que gente féminine bi, maanaam jigéen ñi, ñëpp xam nañ ne ñoo ëpp ci askanu Sénégal. Léegi nag bu ñu amee faveur ñii di bàjjenu gox yi, te nga xam ne ñoom dañuy dem directement ci askan wi, ñoom ci biir koñ yi ñëpp xam nañ ne dañ leen di déglu, rawatina ñi nga xam ne ñoom lañ koy séqal ci wàllu liggéey bi. Est-ce que du indi benn influence ci seen électorat? Loolu yëpp daañ ko xam ci élection bii di dëgmal. Waaye li ma wër te wóor mooy bañ ko waree def yàgg na. Lan moo tax ñu bàyyi ba tey ji ñu def ko? Loolu mooy laaj bi.
Bañ ko waree def yàgg na, lan moo tax ñu bàyyi ba tey? Fatab du ñu gis ne donte ni sax ñu ngi ciy njort politique, waaye lu mën a nekk la, parce que xam nañ ni liggéey bu am solo la ñu nekk di def ci quartier yi, ñoom bàjjanu gox.
Waaw, c'est bien ñu encourager leen, parce que bàjjanu gox bi amaana yenn saa yi sax ci poche am lay jël pour jàppale ki nga xam ne mi ngi ci quartier bi néew doole, ki nga xam ne mi ngi ci quartier bi war a wasin, nga xamante ne mi ngi ci quartier bi amaana ñu koy génne location, ki nga xamante ne mi ngi ci quartier bi guddi feebar dab ko mu war a mën a dem. Souvent am na ci quartier yu bari yoo xam ne ci bàjjenu gox yi la ñuy dem, te malheureusement du ñu am fonds, amuñu fu ñu koy jël, du seen ngor kese dañuy jël di jàppale ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko def. Léegi nag li ci laaj bi mooy pourquoi pendant tout ce temps? Parce que gàjj bàjjenu gox quand même mi ngi tàmbali di yàgg Sénégal, mi ngi tàmbali di def diir. Pourquoi attendre à 8 mois ou 7 mois de la présidentielle pour jël lu toll ci 5000 jox ko ci bàjjenu gox bu nekk? Loolu mooy question bi. Defoon nañu fi ko ay jamono chef de village yi, te chef de village dafa am lu ko jiitu woon, parce que bi président Abdoulaye Wade di dem dafa bàyyi chef de village yi di am ndàmpaay, dañu ko dindi. Maintenant bàyyi ba ñu juboon ay élections yi nga xamante ne élection yële weesu local la je pense bu ma juumul, ñu tàmbali ne chef de village bu nekk dañ lay dogal salaire boo xam ne dañ la koy jox. Maintenant ñu ngi waat ci élection présidentielle, ñu ne bàjjenu gox bu nekk dañu lay seet loo xam ne chaque fin de mois ñu jox la ko. Xëy na pour encourager leen, oui, mais aussi lan moo nekk ci ginnaaw bu ñu xamee ne politique la ñu nekk, te d'habitude en politique bu ñu ci nekkee, surtout période bi, acte yu ñuy posé ci politique la ëppee que acte boo xam ne dafay jariñ li nga xam ne mooy askan wi. Bàjjenu gox bi dafay mobiliser, bàjjenu gox bi bu nee bëreet jóg, am na ci quartier bi ñoo xam ne dinañu am kersa mu fëgg seen kër ne leen damay dem wuyu ji tey ki nga xamante ne moom mooy le président de la Macky Sall, wala damay wuyu ji Ousmane Sonko, wala damay wuyu ji Bougane, wala damay wuyu ji ki nga xam ne mooy Malick Gakou entre autres, Khalifa Sall, te ànduñoo ak moom. Maintenant ñu ngi jëm ci ay élection 2024, le président de la République ndax dafa bëgg mbooloo moo xamante ne bu wootee dinañu ànd ak moom investir bi nga xamante ne amaana ñu ngi koy waaj wala waajuñu ko pour investir ko pour une troisième fois, wala bu fekkee ne dafay teg candidat pour candidat wu Benno Bokk Yaakaar pour am ñenn ci ginnaawam, d'autant plus que Ndeye Fatou léegi wax na ko, jigéen ñi dañuy faral di mobiliser à chaque fois, dañ leen di sax utiliser, jox leen xartum, jox leen 2000 francs, ñu ànd ak yow tàccu, et loolu bàjjenu gox yi mën nañu ko lool. Mbooloo moo leen di topp, mën na nekk ne loolu moom moo tax, mais ñu xaar ba fii ak ñu yegg ci élection yi ba xam lan la wànneen di mujjee ki gëtam.
Ñu wax ci lu jëm ci wàllu rek ndorteelu baccalauréat technique bi fii ci Dakar nag, jàpp nañ lu toll ci 1283 candidat la ñu daal di am, muy mbir moo xamante ne nag tax na ba jëwriñ gi ñu dénk wàllu formation professionnelle dem saytu ji centre d'examen yi, gis ni lépp mi ngi jaar ci yoon. Niki nag fi nga xamante ni moo di ca lycée technique Maurice Delafosse, foofee itam gis nañ ni amul benn jafe-jafe bu fës bu ñu fa nemmeeku. Dañ ci ànd ak Tidiane Diallo.
Tey la ñuy tàmbali bac technique bi fale ca lycée Maurice Delafosse. Matuwaay yëpp jël nañu ko suñ sukkandikoo ci chef de centre bi.
Bu ñu xëyee.